Seen chaîne Wilaya TV, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw, dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
النبي المنتقى النور أسمانا لوجه رحيم لم يزل قط رحمانا. مددت النبي المنتقى النور أسمانا لوجه رحيم لم يزل قط رحمانا. حماني عن الشيطان والدر مالكي بجاه سفي قاد لي منه إحسانا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kilifa yu tedd yi, mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam, te di leen ziyaare, di leen balwaq, di leen balaq, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole nu baal. Di am mbégte itam niñ ko baaxoo defee rek ci ndaje mu mag mi nga xam ne moo tudd ndajem bureau fédéral, te mooy am ndaje mu njëkk gannaaw bu mu defee congrès ci le 6 ak le 7 janvier ci at mi ñu nekk muy 2024. Nuy fàttali sunu bopp rek, di leen fàttali loo xam ne kenn ci ñun du ko fàtte. Fàttali nag sunu borom moo ci soññee ci alxuraan, digal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del fàttali way gëm yi, ndax fàttali leen dana leen amal njariñ. Te fàttali itam ak a soññee dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñu diine lislaam sant, ndax alquran bi mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi benn texte la boo xam ne dara soppiku ci, waaye bis bu set ñu jàng ko, bis bu set ñu nafar ko, te benn texte rek la. Loolu lépp fàttali la. Julli itam ak yu ni demee ci ndigal yi nga xam ne sunu borom joxe na ko yépp, amul lenn lu ci dolliku, amul lenn lu ci wàññiku. Jullit bi ni mu ko defee, ni mu ko tàmbalee woon a defee, lu mu ko yàgg-yàgg def, wenn defin wi rek la am. Kon tey itam li ñuy def fàttalee rek la tudd, bokk ci bind yi nga xam ne dañ koy nafaraat ci sunu diggante ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la a Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma sosoon, te waxoon ci wax ju siiw, wax ju rëy joo xam ne bi mu koy wax jortuñu ne am na ku njëkk a wax lu mel noonu. Moo di seet naa yoon yi jëm ci yàlla yépp, seet naa yoon yi jëm ci yàlla yépp. Boroom xam-xam yi nag dañ ne yoon yi jëm ci yàlla mi ngi toll ne li yàlla bind ci ay nit ni ñu toll, noonu la yoon yi toll, wala ëpp na ko. Nit ku ne la dala ci sunu maam Aadama ba ki mujj a judd bu àdduna di tukki, kenn ku nekk mën ngaa jaar ci wenn yoon ba àgg ci yàlla te doo bokk sa moroom aw yoon. Kon noonu la yoon yi jëm ci yàlla bare. Sëñ Cheikh nee na seet naa yépp nag, waaye daayira moo ci gën a gaaw, moo ci gën a gàtt ngir àggale nit ci yàlla. Àgg ci yàlla nag moom la sëriñ Cheikh wax, àgg ci yàlla muy garaat bu rëy boo xam ne ci bi ko sëriñ Cheikh santaane ak léegi ñu bare takke nañ ko ci, donte xam nañ ko wala xamuñu ko. Doy na ci rek misaal, moo di fi ñu toll ni yoonu murit ak yëngutoom ak doxam mi ngi aju ci daayira yi. Daayira yi ñooy doxal, ñooy yëngal, ñooy def lépp. Kon dafa mel ne doxu yoon wi mi ngi aju ci daayira yi. Kër gu nekkit ci yoon wi, ci gàttal rek, ci tënk, kër gu nekk ci yoon wi tam sa dox ma nga aju ci daayira yi nga am. La ngay santaane daayira yi nga koy sant, daayira yi màggal, Daayira yi organisé, daayira yi taxawal, daayira yi ñooy def lépp. Kon daa mel ne daayira moo yore yoonu murit. Kon sëñ Cheikh transformé na yoon yi liñ daan jaar ba àgg ci suñu borom lépp, transformé na ko, dugal ko ci biir daayira. Nun ñi ñëpp it kenn ku nekk ci nun xam na njariñ lu daayira am ci moom, lu mu ko jariñ, fu mu ko yóbbu. Ba tax na kon loolu ci sëñ Cheikh waxoon, nun ñëpp mën nañ koo dund, mën nañ koo waat, mën nañoo waat ne moo yoon wi gën a gàtt, wi gën a gaaw, wi àggale nit ci Yàlla. Taxul nag mu yomb, ndax lu baax moom mësta yomb, daa dëkkoo di jafe. Te li tax mu jafe moo di ay nit yu bokkul fu ñu jóge, bokkuñu fu ñu yaroo, bokkuñu ay sant, bokkuñu ay wayjur, jóge ci gox yu fasantikoo di daje, bëgg a boole seen bopp mu nekk benn, ñuy fabandoo di tegandoo. Loolu mënta yomb, ndax seytaane sax da dut bàyyi loolu mu bu jàll, da ciy liggéey. Waaye nag loolu ci nekk ci fexe ba seytaane du ci dugg, fexe ba kenn ku nekk li la naqari ci sa moroom nga muñe ko la la ca neex, loolu mooy liggéey bi. Loolu mooy liggéey bi. Ndax solo ba jekk, sangu ba set, solo ba jekk, waaj ñëw cim ndaje, toog ci barab yu bakkane di waxtaan, lu boo bëggee naan naan, boo bëggee jëfandiku jëfandiku, amul dara lu lay déranger. Loolu nuru na lu yomb, waaye nag yombut, ndax ay xalaat moo fi daje. Xalaat nag day jóge ci nit ñu bari ñu wuute, te kenn ku nekk xalaat ba ngay joxe da nga koy gëm. Jafe-jafe bi mooy kenn ku nekk ci nun di déglu moroomam ci kemtulaayil jàppe ko ne moom kat ab membre la teew defar moo ko tax a jóg. Soo ko dégloo noonu la muy wax da nga ko mën a jàpp, waaye nag da nga nangu itam mbooloo ndaje muñ jóge, su mbooloo ma décidé, ndax du kenn rek mooy décidé, mbooloo mi ñooy décidé. Su mbooloo mi décidé, kenn ku nekk fàtte la mu xalaatoon ak la mu defe woon, te jàpp rek ne mbooloo mi moo décidé, ñun ñëpp dañoo war a topp ci li mbooloo mi tënk. Kon nag ab liggéey sumbaat nañ ko, mu war a am 5 at, liggéey bu rëy boo xam ne mi ngi nuy xaar ci bànqaas yu fasantikoo yu bari. Mu war nu nag nin ko defe woon ci congrès yi weesu, congrès yii di ñëw itam incha allah suñ ca àggee mu bañ a yées, ndax dañoo wax ne wolof daa wax ne ku yokkul ku ne yaa ngi wàññi, te dañoo wax ne yoon wi amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Kon war nañoo fexe ba lépp lu nu defoon ci at yële jàll ba dégg ci ndam, ba gis ci ay yokkute, ñu fexe ba yokk ko ba at yi ñu jëm suñu dajawaatee ci ndaje mu mel ne congrès wala mu ko nuru, suñu évaluer suñu bopp gis ne nun kat fànn gu nekk yokku nañ ci. Loolu nag ajuwut ci loosu kenn ci nun, ajuwut ci njiit yi, ci kenn ku nekk ci nun la aju. Ndax kenn ku nekk ci nun am na luñ ko laaj mu war koy joxe. Daa war a fexe ba lépp luñ ko laaj, lum ca man mu joxe ko, lum ca mënut mu yéene ko. Ndax kat suñ borom moo wax ne tegul kenn lu mënut. Kon nag ku joxe ba joxe la nga man, wàcc nga. Dañ ñuy woo it ay ndaje, ndaje yu ñuy woo it dañuy fexe ba kenn ku nekk di jël lenn ci sa jot di ko jox ndaje yooyu. Ku joxe ba joxe sa jot la nga ca man lépp it, waxtu woo manqué ñu mën laa jéggal la nga manqué. Kon loolu mooy mbooloo mi, muy mbooloo moo xam ne wax dëgg Yàlla wane nañ aw yoon ba tàyyi, wane nañ aw yoon ba tàyyi, ñu bari itam ñu ngi roy mbooloo mi. Liñ leen di roy it mat na ko, ndax dañ koo gis ci ñoom, ci seenu doxalin ak ci seenu nekkin. Kon nag su fekkee ne noonu la ñu àdduna di xoole, rawatina yoonu murit, war na noo xam ne dañoo gën a war a laxasaayu ngir jàpp ne nun fu nu teg suñ tànk, mbooloo mu bari danañ fa bëgg a teg seen tànk, ndax ñu bari dañ ñuy roy. Noo ngi leen di gërëm baax, di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وجهت كلي بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.